Boo xam ne nii diine ji dafa bari ñoo xam ne dañ koo xaw a sàggane, te parfois du saytaane moo bari doole. Kon lu mel ni yow, bu nu toogee jël seen temps ak temps nu mu chéré di ko def ci lu mel nii, dañu lay ñaanal Yàlla gudd fan. Maa ngi ba Mauritanie di la teewlu, soxna si. Yaa rabbi tawal amrak bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wan ni bi xatta.
Jërëjëf, ñu am bi baax.
Wan ni bi.
Nuyu waa Mauritanie, di nuyu sama sopp yi nekk Mauritanie yépp, mën naa fa bëri sopp.
Ma woon xat.
Soxna si, xam naa xol bi moo fees. Bu ko defee danga may message TikTok de, incha Allah. Bu dee yaa ngi may dégg, message ma ci TikTok bi, incha Allahu taala. Xol bi moo fees, xol bi moo fees. Ah, Alquran de, képp ku mu tuur sa rongañ moom, ah, macha Allah, Yàlla moom nee na rongañ yooyu moom, macha Allah, dana nekk rongañu aljanna, ndax amuñu lu dul Alquran. Kon bu dee moom may.
Aleykum.
Waaleykum salaam wa
Soxna Fatima Zahra, kontaan naa ci jot la. Yàgg naa di la seetaan. Macha Allah, macha Allah, sa tafsir yi am na solo. Saay bu ma koy déglu am ci jàngat bu mu ci am. Macha Allah, moom daal dañ lay ñaanal rek comme soxna si wi génn sànq. Yal na Yàlla yaatal xam-xam bi, gën ko yokk, gën a leeral tamit làmmiñ bi ba li nga ci jottali, li nga ci bëgg a jàngal yépp, ñun tamit ñu dégg ko, am ci dégg-dégg bu mat. Lu am solo la parce que Alxuraan dafa yaatu ba pare dafa laaj dégg-dégg. Donc macha Allah daal, kontaan naa, macha Allah. Yal na la Yàlla sàmm, aar la, làq la fuy làq dul yegg.
Amin, amin, amin.
Man France laa lay woowee, Malado.
Macha Allah, jërëjëf soxna.
Jërëjëf. Yore naa sa numéro tamit, yàgg na, mais dinaa la woo incha Allah WhatsApp. Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla kontaan na. Macha Allah taala. Asalaamaaleykum.
Fatima.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Fatima.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay fay. Ah, di kontaan nag, kontaan nañ bu baax, macha Allah. Man moom mun naa ne chrétien laa woon, waaye dama dugg ci diine bi, ma fier ci lool nag, kontaan ci parce que bu ñu ci duggee ba tey dama cee gis changement bu bari ci man.
Dangaa tuub.
Waa, dama tuub.
Alhamdulilah.
Ma fier ci bu baax, macha Allah, damay kontaan bu ma gisee sa live bi, dama abonné ci yow parce que dina jàng lu bari ci yow.
Alhamdulilah.
Waaw, parce que am na yu bari yoo xam ne tamit mënaguma ko woon, macha Allah, maa ngi koy mën, maa ngi commencé jàng.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kontaan naa torop bu baax a baax.
Jërëjëf soxna si, yow moom ku jar a jàppale nga. Message ma TikTok, incha Allahu taala.
Incha Allah, waaw.
Incha Allah.
Ok, merci beaucoup.
Merci. Bu baax a baax, macha Allahu taala. Kon nag ñu nekk ci kii bi, ligne bi bëri na, waaye nag duñ mën a jël yépp parce que guddi na, macha Allah. Dañuy tàggatoo kun suba dañuy live ci kàttanu Yàlla, ñu jox leen rendez-vous 20h30 ci kàttanu Borom bi Allahu subhanahu wa taala. Yàlla nañu ko fekkee te tal ko jàkkaarloo, incha Allah. Di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Kon nag lépp lu ci jub si Yàlla la, waaye lépp lu ci dëng ci man mii la, ndax doomu aadama matut. Ila maratil uxra, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ka nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.